Gannaaw ba ñu sante borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gërëm sunu kilifa diine yi nga xam ne ñoo ñu gindi ci jamono, di tàmbalee sunu wax ak sunuy jëf ci turu borom bu màgg bi ñu nga xam ne mooy borom yërmande bi, mooy yërëm ñëpp, bépp mbindeef ci àdduna, yërëm képp ku ko nangoon a jaamu ci àllaaxira. Cant de yellul ci kenn ku dul borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne yërmande ci loxoom la nekk. Ñu xam ne rek benn buur képp moo am, mooy fii ci àdduna ak ci àllaaxira benn buur rekk moo am, muy borom bi subhanahu wa taala. Ku ko ci yor ci àdduna it as nguur nga yor rek ak benn côté boo yor, waaye nguur daal Yàlla rek moo ko yor. Ñun nag duñu jaamu kenn ku dul yow, yaakaaruñu kenn ku dul yow. Ñaan lañ leew sunu borom nga jubal ñu ci yoon wi nga xam ne moom nga bëgg te nga dénk ko sa sang bi sallallahu alayhi wa sallam, muy yoonu siraatal mustaqim. Kon borom bi subhanahu wa taala, Yàlla boo ñu boole ci ñi nga xam ne danga leen a jéppi wala nga mere leen, Yàlla buñ bokk ci ñi nga xam ne Yàlla daf leen a xéewalal ba pare ñu fàtte xéewal gi. Ñu tàmbalee ci téereem bi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala tënk na ci lu bari, ñu indi ci ay loo xam ne rek lu fàttali ngir ñu fàttali wante, di leen xamal ne daal téere borom bii Yàlla dénk na ci lu ñu mën a xam ak lu ñu mën a gut a xam, kenn ku nekk ak la la ci Yàlla xamal. Waaye nañu xam ne téere bi daal njub képp moo ci nekk, leneen newul ci lu dul njub, yërmande kese moo ci nekk, dimbalante kese moo ci nekk. Mooy téere borom boobu daal nañu xam ne Yàlla sant nañu ci ne yéen jaam yi kenn ku nekk li ma la wërsëgal génne ci dara nga jox ko sa mbokk mi nga xam ne amul ko. Wërsëg nag nit ñi dañu jàpp ne alal kese la, mais xel mi la Yàlla dénk te nga dëkk ak ñoo xam ne seen xel yeggul foofa, war nga di xalaat lu rafet loo xam ne dana leen jëriñ ñoom. Kàttan gi la Yàlla dénk, te am na ñoo xam ne dañoo néew kàttanu doole jëmm, ñuy yëkkati loo xam ne kàttan na ko yëkkati, war ngaa mën a indi sa kàttan ngir participer ko, wala nga am man-manu àdduna, war ngaa dimbale nit ñi. Mooy mimmaa razaqnaahum la Yàlla wax, li la Yàlla wërsëgal rek génne ci loo xam ne muy xel muy kàttan lu mu mënti doon rek génne ci loo xam ne di nga ko delloowaat jaamu Yàlla yi. Kon jaam yi daal nañu xam ne téere boobu njub ak yërmande képp la ci borom bi subhaanahu wa taala def, ngir looloo waral mu sant ñu ñu dem sàkku ji ko, mooy ñu dem jàngi ko, gëstu ji ko. Borom bi waxaat na ci biir téereem boobu ne na ngeen xam ne benn Yàlla amul bu dul moom, amul beneen Yàlla bu am ci kaw suuf bu dul moom, benn Yàlla rek a am. Yàlla jooju nag pour nga xam ne ndax mooy Yàlla ju mag ji, mooy ki nga xam ne moom ku kàttanu la ci boppam, ku am kàttan la ci boppam, kenn du ko dimbale. Beneen bi ci topp mooy ki nga xam ne gémmiñ du ko dal, du nelaw, du dee, du feebar, amuli mbokk, amuli xarit, amul lenn. Mooy moom kenn la koo xam ne daal kii nekk xaritam wala kii nekk noonam rek mooy li mu santaane ki ko def doon xaritam, li mu santaane ku ko ñàkk a def doon noonam. Yàlla jooju daal mooy Yàlla. Képp ku la wax ne nag xam ne ci Yàlla dara te su nelawee fàtte boru démbam ya, moom na seetaat boppam. Yàlla daal Yàlla lay doon bi nga xam ne kenn du ko gis, kenn du ko làmb daj ko, fenn rek lañ koy dajee, mooy dellu ci téereem bi nga xam ne moom la ñu yónnee, jox ñu ay atte yoo xam ne ci lañu war a attewu ngir xam ko moom borom bi subhaanahu wa xam lenn ci moom wala xam diineem ji nga xam ne moom la ñu yónnee pour ñu jàmm ko. Kon daal nañu xam ne waruñu am yaakaar ci keneen ku dul borom bi subhaanahu wa taala, waaye benn royukaay rek lañu borom bi subhaanahu wa taala dénk, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy koo xam ne dafa baax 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 ba ñëpp xam mbaaxam, waaye mbaaxam balaa nga koo xam rek mooy dafa fekk ne li ko Yàlla sant jóg nga pour jàppale ko ci, waaye balaa ngaa xam Ak dëgëram wala balaa ngaa xam ak ñàkk caaxaanam mooy li ko Yàlla digal nga bëgg koo traversé. Looloo waral mooy Muhammadun Rasulullah wala sina ma ashidda wa alal kufaar. Mooy ku baax la ci mbindeefu Yàlla yi, waaye képp koo xam ne da ngaa weddi Yàlla nag, mbaaxam doo ko mën a xam. Moo tax loolu kilifa gu mag gi naan saxaar gi deq mooy saxaar gi deqi na, mooy saxaar gi deqi na, Hizbullahi ñëpp nga toog am paas te sol paase tey muñ ngir yóbbal yaat yi. Duyal ma say wago ay kiliyaan yu sedd yu set, wàccal ma sàcc yi buñ dem ndax ñu tardeeti. Li ma jublu ci wax ji mooy train bu xasee départ dara du ko traversé, lu ko traversé da lay jëlee parce que moom arrêt ba rek la jëm. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaam yi parewul si ñoom lu dul yóbbu leen ci kanamu borom bi te ñëpp dem fa ak sell. Moo tax ku ko bëgg a xañ loolu nag doo xam mbaaxam, waaye daal mooy koo xam ne ku baax la ci jullit ñi, waaye nag ku am kàttan la ci ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla. Nañu ñun jaam yi daal nañu xam ne nañu yaakaar kenn mooy borom bi subhanahu wa taala. Nañu déglu kenn muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nañu déglu bépp kilifa goo xam ne la yonent ba digle woon lay wax, la yonent ba tere woon lay tere. Nañu déglu ñooñu. Ku ñu wax lu dul loola nag, nañu xoolaat li nga xam ne moom la yonent bi santaane ñu def ko, li nga xam ne moom la yonent bi tere ñu bàyyi ko. Kon ñun jaam yi nañu wàññi suñuy nelaw, yokk jaamu Yàlla gi, nañu yokk suñuy liggéey, wàññi toogaay bi, nañu yokk suñuy yitte, wàññi ñàkk yitte bi. Lii lépp suñ ko defee dinañu am àdduna, dinañu am àllaaxira. Lii lañu borom bi subhaanahu wa taala sant. Nañu setal suñu xol, nañu setal suñu jëmm, nañu setal suñuy yére, nañu setal suñuy jëflante. Suñu ko defee rek mooy jàmmi mbindeefu Yàlla yi, mooy jàmmi si ñun, mooy jàmm ci diine ji, mooy jàmm si sunu dëkk, si sunu dëkkin. Kon ñépp nañu xam ne rek diine Yàlla ji daal diine la joo xam ne Yàllaa ko moom, dénk ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu indil ñu ko. Jàmm rek a ca nekk nag, amul leneen lu ca nekk lu dul jàmm. Jàmm la ñuy yéene, jàmm la ñuy wax, jàmm la ñuy defloo. Kon ñun ñépp dañu xam ne rek jàmm ñu war ci kaw suuf, nañ ci dox di ci wax. Di wax rek ne ci borom bi la ñuy jógee, ci la ñuy dellu. Ci borom bi la ñuy jógee, ci la ñuy dellu. Dellu gi nag moo am ay sabab. Am na koo xam ne dellu ci boromam ci biir néegam la koy fekk. Am na koo xam ne dellu ci boromam mën naa am ca kaw avion la koy fekk. Am na koo xam ne dellu ci boromam mën naa am ci oto la koy fekk. Am na koo xam ne dellu ci boromam fu ne mën naa am ci biir géej la koy fekk. Kenn ku nekk daal su sa heure dem dellu ci sa borom jotee, ak fu mu la mën di fekk, ak ci lum la mën di fekk, ca loola la malaaka bi, ndax benn waxtu du la raw, benn heure du la raw, benn seconde walu raw. Kon ca lam la fekk rek, ca loolu la la borom bi subhanahu wa taala di jëlee nga wuyu ji ko. Kon nag bésu tey bii di bés bu am tiis lool ci daawatu Hizbullah, di bés bu am tiis lool ci daaray jagle, di bés bu am tiis lool ci sunu kilifa, sunu sëriñ Mouhamed Abdul Wahab Guèye, di ko jaal li nga xam ne moom la ñu bokk, di ci teg Mouhamed Idrissa Bajinga mi nga xam ne moo jiite ndaw yi, di ci teg sëriñ Mouhamed Lamine Guèye bi nga xam ne mooy jàngal xale yi, di leen jàll seen taalibe bi nga xam ne Yàlla dogal na ci moom ak dogal ba mu wuy ji boromam. Yal na Yàlla yërëm ko te xaaree ko àjjana. Waaye nag di sant borom bi ci benn sant, di fàttali jaam yi rek ne leen ñun de bu ñu amee naqar dañuy sant, bu ñu amee bànneex dañuy sant. Waaye sant gi may fàttali mooy 1971 la ñu samp daara ji ci jagle ba 2000, ba le 1er juillet 2022 ñu ngi soog a am taalibe boo xam ne lab na ci ndox mi ci 50 at ci daara ji. Kon war nañoo sant borom bi subhanahu wa taala ngir ne ku dajale téeméeri téeméeri ay nit nga soog a am benn victime tey boo xam ne dafa daanu ci toolu xare, sant Yàlla lañ ko war a def. Waaye nag di wax ay mbokkam ne leen Sant Yàlla de, jaam bu nekk mu ngi koy ñaan, muy man muy keneen. Ku xamoon yóbbu sa doom daara mu dem jàngi ji alquranul karim, nga jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow laa ci yaakaar, jox ko borom bi ne ko sa téere bi laa bëgg mu xam ko ngir bu ñëwee gindi jaam yi, mu dem borom bi moom ko foofa de. Borom xam-xam yi wax nañ ci lu bari, mooy ci xeetu way juróom dana ci ràmm 70 nit bu jigéen, ci xeetu way juróom bu góor dana ci ràmm 70 nit. Te ak taalibe daara de bu dem daara des fa doy na ak sant Yàlla, doy na ak ñaan. Donte nag sëriñ daara ba de loolu gënalu ko, ndax buñ la yaakaaree jox la ab taalibe, la nga doon sàkku rek mooy def ci moom xam-xam, delloo jiwaat ko ay woy juróom ba keroog ñuy gis njëriñ li nga def ci moom. Su Yàlla ñëwee dogalam nag, dañuy nangu dogalu borom bi subhanahu wa taala, te xam ne loolu moo gën ci daara ji, looloo gën ci moom, looloo gën ci ay woy juróom. Kon daal ñu ngi dénk jaam yi ne leen nañu fàttali suñu bopp, di leen fàttali ne leen daal nañu nekk ci jaamu Yàlla. Mooy kenn ku nekk lépp loo xam ne bëggoo dee fekk la ca bu ca ne, lépp loo xam ne bëggoo dee fekk la ca bu ca ne, ndax dee duy waaj de, illaa baxtatan la Yàlla wax, mbetteel lay ñëwee. Amul kenn si ñun bi ngay tëdd démb foogoon nga ne lii moo dal ci kaw Moussa, waaye tey jii de ñun ñëpp xam nañ ne tey beneen la ñuy wax, waaye du doon booba. Lañ ko ñaanal rek, Yàlla na ko muridul islam teeru nii borom daara ji nga xam ne ci daaraam ji la daanoo, Yàlla na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teeru mi nga xam ne moo sant muridul islam mu samp daara ji, Yàlla na ko borom bi subhanahu wa taala teeru moom mi nga xam ne moo sant yonent bi, sant muridul islam, sant ñu ñu liggéeyal ko ci yoon bi. Kenn ci ñun daanu na, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana. Di jaal waa dëkk bi yëpp, di leen jaay jëfal ci taxawaay bi. Bi mu xewee ci suba ak léegi, dëkk bi kenn desut, la ko commencé ca borom dëkk, la ko commencé ci kilifay dëkk bi, ñëpp teew nañ ca àll ba taxaw ànd ak sëñ daara ba ñu suturaal ko. Ñu ngi leen di jaay jëfal waa dëkk bi yëpp, di leen ko jaal, di leen xamal ne nag Moussa Moussa wu ñëpp la woon, dëkk bi yëpp a ko xamoon, ñëpp la amaloon jàmm. Yal na Yàlla yërëm ko. Lii nag dañ ko ci doon njàmmaas rek ngir ne lii moo daanu suñu kaw tey, ñu boole ko ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.